Di la nuyu bu baax, di am mbégte bu baax a baax. Waaw, nga jiite seen bi ñuy wax Tanang TV. Waaw, di yëngu ci actualité, ñu gënoon laa xam ci koo xam ne day doon waxtaane sëñ bu mag bi ak njabootam ak yooyu. Lan moo indi virement boobu? Maanaam nekkoon ci sëñ beeg njabootam rek Touba, jékki-jékki rek dugg ci actualité. Lan moo indi loolu?
Ah waaw, loolu de ba léegi de ci la nekk. Xam nga, bu nekkee ñun ci rajo la nekk. Depuis yaakaar naa ne rajo 99 ba léegi ñu ngi ci nekk ci média bi.
Yaa ngi ci RFM Mbacké.
Waaw, léegi maa ngi ci RFM Mbacké. RFM Mbacké bi mu fa ubbee ba léegi, yaakaar naa ren la 10 ans. Booba léegi man maa nga fa nekk. Yaakaar naa may personne bi ñu fa njëkk a jël. Boobu xam naa ku ñuy wax maître Diop moo yore woon kii bi. Mu la fa jëloon. Waaw, Mamadou Diop, waaw, maître Diop lañ ko daa wax. Boobu ba léegi nag maa nga fa. Ma ba léegi ndeysaan maa nga fa. Doon yore woon fa wàllu diine yi tamit. Ba léegi tamit ñoo maa ko fa yore. Ginnaaw bi nag léegi comme jamono ji ni mu kii, ma ubbi woon benn seen YouTube nag, tudde woon ko Tanim TV. Tanim TV boobu tamit bi ma xoolee pour seen bi évoluer wala ma mën a wax lu nuy dégg, message bi jàll, faaw nga wax ci actualité yi xew. Muy wàllu politique yeeg ak yi xew daal, yi nga xam ne ay actualité la ma ciy wax. Loolu moo tax sax ma gën a dem ba nit ñi nag foofu lañ ma gën a xamee ci international ak yooyu, mais wàllu diine ji moom ba léegi ci laay wax. Ndax man ab taalibe laa ba noppi, wax dëgg Yàlla ci diine lan ma yar, loolu rek ci laa nekk. Bu dee ci njabootu sëñ bi sax fi mu toll, yaakaar naa ne sama taaw sëñ bi laa ko tuddee, sëñ mag bi. Fi mu toll 12 doom ñoo xam doomi sëñ bi laa leen tuddee.
Macha Allah.
Soxna Fat Diak, soxna Moomeeg, soxna Asu Gaawaan ak sëñ Abdu Laat ak sëñ Abdu Borom dër beeg ñëpp daal. Loolu lépp nag leen ci def rek mooy taalibe gi ñu doon rek. Ndax sunu mbir yëpp dafa am woykat buy wax, sëñ Musaa Ka, mu ne ku rëy bay ndamoo néegu ndeyam mbaa baayam, ñun ñu sew tey ndamoo Seex Bàmba ngir moo fi xotti baax. Loolu nag moo tax daanaka daal amuñu benn kii daal. Xam naa bu dee ci wàllu diine ji ba léegi nag ci la nekk moom, ndax diine moom mooy sunu dund, mooy sunu dund. Actualité yi moom luy romb la, luy dem, mais diine moom mooy des ci ñun nag. Te Yàlla xañ na.
Mais lan moo indi tey jii comme nga ni nga créé chaîne?
Waaw.
Bëgg gën ko bàyyi xel. Sénégalais yi ñoo joxul yitte waxtaanu diine wala lan moo xew? Wala actualité bi moo dem ba dominer ñëpp, yóbbaale ñëpp ci ni nan war wax politique par force quoi.
Waaw, léegi dañoo xooloon ne nitu diine yi dañoo mel ne dañ leen a séparé woon, dañ ne woon ñii ci diine ji leen yem, bu dee wàllu àdduna ñi yore ko. Ñu ne déedéet, loolu moom duñ ko nangu, comme ni nga xam ne Cheikh Bara Ndiaye ñëw na doon koo xam benn donga daara la fële, doon koo xamante ni day wax te actualité, day wax ci wàllu nir doxalinu réew mi. Te doxalinu réew mi bu fekkee ci diine rek, li nga ciy xam sax ñii duñ ko xam. Ndax ñun da nga yor ñetti àndaar yooyu natte. Mooy da ngay natt ci àndaaru diine, mooy Alxuraan, natt ci sunna, mooy li yonante bi indi. Natt nag li la sa xalaat jox, yooyu yëpp bul ci benn xalaat rotee, da ngay def analyse bi ngay def, mooy da nga koy peese ci lii kat bu doon diine nii la koy gisee. Bu dee ci wàllu àdduna nii la koy gisee. Yonante bi salaa salaam bi muy yebal Muaas Yaman, daf ko wax ne ko: Muaas, boo demee nan ngay àttee? Mu ne ko: su may àtte damay àtte ci Alxuraan. Mu ne ko: boo ko gisut ci Alxuraan? Mu ne ko: ma àtte ko ci say wax. Mu ne ko: boo ko gisut ci samay wax nag? Mu ne ko: boobaa damay def comme kii nu mu tuddati, damay natt li nga waxoon ci Alxuraan ak kii, ma xool lan la ci indi, ma comparaison ko ba xam ñoom ñaar bu ñu dëppoo rek ma xam ne lii la diine wax.
Kon yow ci say analyse.
Waaw.
Maanaam lu xew lu ne rek gis-gisu diine nga ciy apporter, wala da ngay analyser politiquement wala?
Waaye yenn saa dinaa indi ci diine comparé ko ak mbir mi xew. Ndax tey bu ne woon tey danoo tooñ jiw sàngam. Xam nga loi yi moom dañuy wax ne loi bi nii la ko tëralee, yoon nii la waxe. Mais yow da ngay indiwaale comme tey par exemple ñu ne politique àdduna lay am. Ñi koy analyser ñëpp, ñi am borom xel yëpp dañoo jàpp ne noonu la demee, te fekk demewul noonu. Ndax yonante bi moo nu jàngal nenu képp koo xamante nii lekk nga benn dërëm boo xamante ni da nga koo lekkal nit, wala xas nga nit ci deram, wala wax nga ko lu ñaaw, wala yaa xam jëw nga ko sax, ba ëllëg yomal xiyaamee dina la laaj kàddu googu nga doon wax ci moom, wala lekk alal jooju nga lekk ci moom, dinañ taxaw régler la ko. Xam nga tey ñu ngi jàpp ne fi ñu toll li ñuy bëgg a def nu mu tuddati Waaw, amnistie boobu fi ñu toll bu ñu ko defee dañuy wax ne yëpp wàcc na, lépp fi ñu toll wàcc na leen, amatuñ benn problème. Fekk na bu dee loolu nag, bu dee ci diine déedéet, da ngay wax ne déedéet.
Lan la diine wax?
Diine mooy wax ne ëllëg yomal xiyaam, képp koo xamante nii dangaa mas a wax nit benn baat wala nga lekk benn alal, ëllëg yomal xiyaam dinañ la taajaat loolee nga waxoon, ñu wax la lan moo taxoon nga wax ko, lan mooy sab àtte tey fi ñu toll. Képp koo xamante ni dangaa jëwoon nit, jëw mooy dangaa tuddoon nit rek, waxuñu la ginnaawam nga ko tudd, loola boo taxawee ëllëg yomal xiyaam dina la laaj ne la baat bii nga waxoon nii, baat bii tey dañ la koy fayeeku. Buñ la koy fayeeku foofu nag ëllëg yomal xiyaam du caagee nag xaalis bi nga luubaloon.
Baat bi bu dee lu baax lu bon yépp danga koy wax.
Waaw. Waaw, bu dee lu baax lu bon foofu, xam nga lu baax lu bon dootu fa amati, maanaam nit ki dootu fa am jënd ak jaay amatu fa, moo ne amatu fa. Lu fa amoon, man maa tooñoon soxna biiti mi, bu ëllëgee dañuy jël li ma amoon ci lu baax lépp di la ko faye. Bu ñu demee ba amatuma nag lu ma la fay ci lu baax, yow bon bon yi nga amoon yooyu ngay jël xëppaat ma ko. Bu ko defee man yooyu duma kii. Wax nañ ne sax doomu aadama ji bu fekkoon ne dañ ko dafa jëw nit wala mu lekk def loo xamante ni lu baax, dañ koy rey dekkal ko ba mu dekk, ñu reyaat ko dekkalaat ko, reyaat ko dekkalaat ko. Dekkalaat googu ñu koy dekkal mooy li mu xasoon nit ñi wala mu defoon ko nit. Ëllëg yomal xëyaam doon wax ne képp koo xamante ni booy dekki, bu fekkee da ngaa xaru woon, booy dekki da ngay dekki wala ak paaka di jam sa bopp. Bu fekkee da ngaa nekkoon koo xamante ni da ngaa jëloon buum yeew sa baat, booy dekki noonu ngay dekki. Ñi nga xam ne tamit danoo jëwoon nit ñi, bu ëllëg yomal xëyaamee jëw yooyu nga doon jëw nit ñi, ëllëg yomal xëyaam dañ lay wax ne la diw gi nga doon jëw tiim ko nga lekk ko, ndax li nga doon def ak lekk nit ñoo yem. Loolu nag moo tax nit ki suy wax benn baat bu muy wax dana ko wëndeel lu mat juróom-ñaari yoon. Wëndeel googu mooy lii muy bëgg a wax ndax jekk na ci ki mu koy bëgg a wax ci saa. Te lislaam li mu gën a garaawe sax mooy li nga xam nit ñi duñ ko bàyyi xel loolu, li njëkk a kalkin mooy yéene. Yéene woon na maa ñëw dem ci saami def ko lu ñaaw, loola ëllëg yomal xiyaam dan ma ko yéene jooju ma yéene woon dan ma koy fay, donte defuma ko, loola dan ma koy fay. Bu fekkee lu baax la dan ma koy fay, bu fekkee lu bon la dan ma koy fay.
Léegi balaa may jox sa loi amnistie, nan la ko diina gisee? Kilifa bu nekk ci réew dem ba jamono mu ne pour jàmmi réew mi dañuy far li fi jaaroon ci waxtu wi ba waxtu wi, nan la ko gisee léegi diine foofu?
Man nag li ma jàpp nii fi mu toll, li ma jàpp loolu, yonente bi sallallahu alayhi wasallam bi mu nekkee ci nga xam ne mooy amir, mooy ki nga xam ne moo jiite jullit yi.
Amirul mu'minin.
Moom sax doonut woon amir bi ñu ngi ko tàmbalee ci Omar, Seydina Omar, waaye moom moo jiite woon jullit yëpp rek, moom moo doonoon ab yonante la woon. Ñi ci des ñoom dañ leen a wax ne leen yéen a remplacé yonante yi, al ulama warasatul anbiya, yéen a remplacé yonante yi. Remplacé yonante bi nag du caagee nag fi mu daan toog rek ngay toog, mais da ngay jël mbubb moom daan sol nga sol ko. Mbubb ma nag day mbubbam biir ak biti. Yonante bi sallallahu alayhi wasallam am na ku mas a dikk ci moom, benn jegelaalem boo xam ne da koo jege woon, koo xamante ni comme ni nga koy bëgg a waxee ci nguur gi rek, ku ko jege woon dikk sàcc. Bi mu sàccee nag noobal la woon, ñu bëgg a dagg loxo bi, ñu ne nan jaar ci soxna si nga xam ne xaritu yonante bi la pour mu ñaanal ko intervention. Yonante bi dafa mer a mer ba dikk ne ko man bu Faatu Bint sàccoon sax damay dagg loxoom, nga may wax naa ma keneen nan ko jéggal ndax dafa bokk ci yax bu rëy wala dafa bokkoon ci gouvernement bi wala dara. Seydina Omar, Aboubacar bi ñu ko falee dafa wax ne man de fal ngeen ma waaye gënuma leen, su ma dee jubal na ngeen ma topp, su ma dëngalee na ngeen, waaye na ngeen xam ne nag ñi nga xam ne danoo néew doole tey ñooy ñi am doole ci kanamu ñi nga xam ne danoo jub. Maanaam ki nga xam ne dafa am doole, néew doole ba noppi jub, ki nga xam ne dafa am doole ba noppi dëng, na ko leer ne kii néew doole dina jël àqam ci kaw ki mu ëpp doole. Maanaam li ma bëgg a wax xuma leer naam de, mooy kii dafa néew doole ba jaar ci kawam joggate ko mën a def lu nekk. Bu boobaa Aboubacar mi nga xam ne mooy imam bi di amir bi nee na dinaa jël sa néew doole googu, këla tooñ ëpp la doole, dinaa wane ne amul doole, yow mii nekk ci dëgg yaa am doole. Seydina Omar bi mu toogee moom lu mu wax moom it lu mel noonu la wax, dafa wax ne yéen de fal ngeen ma waaye gënuma leen, su ma dee jubal na ngeen ma topp, su ma dëngalee ngeen bàyyi ma. Am kenn ku jóg ci saxaaba yi ne ko boo dëngalee suñ jaasi ji la ñuy fob jubbantee la ko.
Seydina Omar ne alhamdulilahi rabbil alamin, ginnaaw am naa ci ñoo xamante ni ci saxaaba yi su ma dëngalee danan fob jaasi jubbantee ma ko. Loola mooy liñ ci jublu ba ne alhamdulilahi rabbil alamin, mooy da cay jublu ne man kat ndekete buur am naa ku ñemee man bu ma dëngalee mu ne ma dëngal nga. Xam nga am na ñoo xam bu buur dëngalee duñ ko wax ne ko dëngal nga. Mooy lii ngay wax ci amnistie bi, mooy tey jii ku nekk xam na ne liñ doon wax lépp lu leeroon la. Doon nañ wax ne lii ñuy def dug maandute, te yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa bëgg maandu ba ëllëg yomal xiyaam ñi muy njëkk a àtte bokk na ci ñi doon àtte. Am na àttekat boo xamante ni dañ koo jëloon ci jamonoy Seydina Omar. Xam nga booba naan laaj ay buur ay àttekat. Bi ñu laajee benn àttekat, àttekat boobu dem ba àgg, bi muy dem sax dafa lànk ne man du ma àtte ji. Ñu ne ko lu tax doo àtte ji? Yow jàng nga, xam nga droit, xam nga fiq, xam nga xadis, demal nga àtte. Mu ne man du ma àtte. Seydina Omar forcé ko ba mu dem. Bi mu ko forcé ba mu àgg dem di àtte ji, bi mu demee xam nga lu mu def? Dafa tàmbali di mujj summi mbubb yi, di dox ci mbedd yi, di waxtu di kii, ba waa dëkk bi jàppe ne kii dafa dof. Seydina Omar jël siwaat ko, indiwaat ko. Bi ñu ko indiwaatee mu tàmbali solaat ay mbubbam ak yépp. Ñu ne ko lu tax nga doon def loolu? Mu ne àtte mooy fi Yàlla waroon a signé, yow yaa fay signé. Palaasu Yàlla nag su ma fa toogee jàpp naa ne lu maandu rek laa fa war a def, te maandu doomu aadama moom matul. Yonente bi sallallahu alayhi wasallam mas nay séddale benn parfum boo xam ne da koy séddale soxnaam yi mu yoroon, jox ko kenn ci soxna yi ne ko séddale, kooko ne ko indi ma séddale ko. Bi mu koy jël di ko séddale, yonente bi ne ko déedéet, baal ma séddale ko. Yow boo ko séddalee kubéer gi, boo noppee di nga ko fëgg ci sa loxo bi, te loola rek ñàkk maandu la, te loola ëllëg yomal xiyaam dañ la koy topp. Moo tax képp ku jiite nguur wala képp koo xam jiite nga benn nit wala jiite woo benn nit, say cër rek nga jiite, ëllëg yomal xiyaam dinañ la ko laaj. Waaw.
Macha Allah, waxtaan wi am na solo, mu jëm ci wàllu maandu teeg et cetera, parce que loolu li ci am solo. Léegi déclic bi nga xamante ni bi moo def mbir yi, maanaam dangay xool penc mi ak njubadi bari bari fi ba tax nga ñëw dugg ci di analyser aussi tamit indiwaale comme forme façon bi nga xamante ni bi moom nga koy defee. Ndax bi nga xoolee gis ni nga xam ne noonu la nit ñi nekkee ci télé yi di chronique, da nga jàpp ni am na lu manqué ci, maanaam am na loo xamante war nga ko mottali ba tax nga ñëwee ci angle boobu. Nan la yëf yi demee?
Waaw, léegi xam nga dafa am benn waay boo xamante ni daf doon waare di addis di def nii, waaye bu doon addis day yor benn ndëndëm tëgg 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 ba mbooloo mi ñëpp génn ci mbedd mi, mu soog na leen Yàlla nee na, yonante bi nee na. Ndax nit ñi lool rek lañ mën a déglu. Faaw nga woo leen fi ñu dikk nga soog a jàllale sa message.
Waaw, c'est très important.
Mooy loolu dafa bokk ci ikma kiy woote, mu xam milieu bi muy woote ak lan mooy tax nit ñi wur wuy si ko. Dafa am koo xamante nii daf doon ab xutbakat la woon, imaam buy xutba la, buy xutba di xutba nii, mooy xutba ñiy waaraate ci ajjuma yi. Bi muy woote noonu, benn jaam dikk ne ko man de yow ku mën a xutba nga, nit ñi dañ lay déglu, damaa bëggoon nga xutba ci gore jaam, goreel jaam. Bi mu ko waxee mu ne cell. Mu dikkaat waxaat ko ne ko damaa bëgg nga xutba ci goreel jaam, ndax man ab jaam laa te sonn naa lool fi ma nekk. Mu ne cell. Ba beneen yoon bi nag mu ñëw xutba ci jumaa ji nan goreel jaam, Yàlla nee na ko goreel jaam, Yàlla dina la fay, te goreel jaam mooy li nga xam ne moo gën a doon lu gën a ëpp, ndax goreel jaam dañoo bëggoon jaam jeex, te fitna yi jaam yi doon jànkoonteel dafa metti lool. Bi muy xutba ci biir jumaa ji, ñu bari goreel seeni jaam ci biir jumaa ji, ñu bari ñenn ñi dem seeni kër goreel ay jaam, ba moom moomu sax ñu gorewaaleel ko ko. Mu ne ko waxoon naa la bu xutbaal ci goreel jaam, lii boo xutba woon ba léegi goreel nan ma bu yàgg. Mu ne ko man nag ñaare day def bala maa digle dara dama ko wëndeel ci sama bopp ba tàmbali di ko utiliser, di ko pratiquer maak sama njaboot, ma soog di ko def. Bi nga may wax loolu aw ma woon lu ma jënde jaam pour goreel ko, dama doon dajale, bi ma dajalee ba am nag ci laa ñëw ma soog a xutba ci am jaam. Mooy nit ki bala ngaa dugg ci di wane ci kii ak yooyu, yow ci sa bopp na nga jiit sa bopp lan moo defaru ci sa bopp ak lan moo des ci sa bopp.
waaw,
Li des sax nga war a njëkk a xalaat ci li baax, ndax li baax mën naa jikki-jikki bonaat.
Waaw.
Ndax di nga gis nit ko, moo tax boroom xam-xam yi di wax ne yenn saa yi nga gis xaritu Yàlla Ca baar ba, gis noonu Yàlla ca jàkka ja. Muy mujj gu rafet rek moo am solo.
Waaw.
Ka nekkoon ca baar ba mën naa jékki-jékki ñëw ci jàkka ji.
Waaw.
Ki nekkoon ci jàkka ji mën naa jékki-jékki rek dem ca baar ba. Moo tax boroom xam-xam yépp saa li ñuy ñaan, ñi am xel tey ñaan, mooy li ñuy ñaan mujj gu rafet. Loolu mooy ñaan gi gën a dal xel ci jullit.
Waaw, mooy li am wallaay.
Bu ko defee nag léegi liñ gisoon nii tamit mooy danoo gis ne waaraate wu ëpp wi nii defarul lu bari.
Waaw. Waaw.
Di waar xaala rasulullahi xaala laahu, loolu dëgg la, mais nit ñi dañ la du déglu, dañ la du déglu.
Dañ la du dégg, c'est vrai.
Léegi nag te boroom xam-xam bu am solo dafa waxoon ne bàyyi leen waaraate wi tey yeete. Yeete moo ëpp solo fuuf ci waaraate. Yaakaar naa ne ñun ñëpp ñoo gisandoo fayal ma télé bi ustaas bi wala nangam wala fayal rajo bi wala nangam. Mais boo dee ñi gën a ustaas yi gën a comédien sax moom lañ gën a déglu fi.
Ñoom lañ gën a déglu, waaw.
Waaw, lañ gën a léegi nag moo tax ñu ne léegi comme nii la te ci réew mi la ñuy wax, te réew mi xel rek la ak xalaat ak yooyu, te xalaatu diine moo gën a xóot yëpp, ñu ne nan jël xalaatu diine ak xalaat bi ñu xam ci àdduna ñu boole ko wax ci réew mi.
Waaw. Waaw. Méngale ko ak kii.
Man ko ndax loolu waaw léegi li la koy wax yenn saa yi da ngay dégg comme par exemple président li mu waxoon nii, damay jël dossier yi am na ci yoo xam maa ci teg sama loxo.
Waaw. Waaw. Waaw.
Xam nga loolu boo dee ci xel rek da ngay xam ne lu war lu mën a am la. Kilifa gu nekk ci kër am na loo xam da nga cey teg sa loxo, mais loolu kenn waru koo wax.
Waaw.
Borom kër gi da ko war a téye rek ci këram wax ko.
Waaw.
Mais bu ñu demee ba ab président di wax wax jooju, nga yëg ne nag wax dëgg Yàlla yow li ngay nekk nag ca dëkk àll yaag ca kaw ga, am nga xalaat nag.
Waaw. Waaw.
Ndax bu fekkee da ngay dem ba ki jiite réew mi di wax baat yoo xamante ni da ngay xam ne baat yi ba dëgg Yàlla kenn waru ko wax ci pénc mi. Ba bërki démboo Njaay nga dégg rek mu ne man doyal naa sëkk ci réew mi, bëgguma fekk élection yi, bëgguma fekk nangam. Loolu wax dëgg Yàlla da ngay mujj nag nga jaaxle.
Léegi man leneen li ci nekk mooy xam nga yéen Yàlla dafa def bon am ngeen i xel ak xalaat, mais ñu beddi woon leen ci mbir mi, mel ni da ngeen koo nangu woon.
Waaw waaw.
Ñu ne leen yéen daal yam leen ci xaala laa waxaal, bu leen dugg ci mbiru réew meek yooyu, mel ni dañ leen a wax loolu te pourtant kenn waxul leen ko sax, mais doxalin yi loolu mooy li nga xamante ni bi mooy liñ doon gis, maanaam doxalin yi daal mooy yéen ñi nga xamante bi am ngeen beneen xam-xam boo xamante ni bi jàngeewu leen ko ci école nasaraan bi, mel na ni amu leen woon accès ci média yi, wala tamit dañ leen a defaloon barrage ci wàllu politique yi nga xamante ni mooy ki léegi, parce que Cheikh Anta doon na dindi complexe boobu bu yàgg pour wax ni loolu yëfi caaxaan la. Comprendre léegi pendant tout ce temps tamit ngeen nekk noonu rek, yaakaaroo leen ni tamit yeex ngeen a wàll si ci làng gi yeexut.
Waaw, loolu moom xam nga mag ñi dañ do amoon ñett yu ñu amoon, mooy jom ak jombulu ak jomb.
Waaw. Jom, jomburu, jomb.
Waaw, nga nit ki day am jom, mooy jom mooy dunde aw ñaqam.
Waaw.
Te wolof yi dañuy wax ne danoo ragaloon lu lewut, te dañuy wax ne lu lewut du law, te biir bu ci regg ràgg.
Waaw. Waaw, dëgg la de.
Mooy lu lewut. Te loolu niñ la koy firi yenn saa yi nga gis benn waaye bu reer rek daal di génn yor otoom, ñu ne la fii la reere, accidenté na, faatu na.
Dëgg la wallaay.
Li ko waral mooy lu lewut loolu.
Lu lewut la.
Dafa am benn jigéen boo xamante nii borom këram dafa xëy di dem nii, mu jékki-jékki daal di dem ba mu kii, mu ne ko nijaay, mu gestu ko, mu ne ko na nga xam ne mën na noo muñ xiif bi waaye mënunoo muñ tàngaay wi. Mooy looy indi na lew rek, ndax bu dul loolu xiif bi mën nañ koo muñ, waaye lu nu lekk te lewut ëllëg sawara leen koy kiyee.
Waaw. Waaw. Dëgg la, waaw wallaay.
Loolu mu waxoon. Benn bi ci desaat li nga wax nii léegi mooy jamono yi yeex nañ cee dugg, mooy dañ ko seexlu woon. Ñu bari dañoo seexlu woon dugg ci wàllu état wala dugg ci gouvernement. Waxanteeg ñoom it jàppoon nañ ne lu kii la. Sëñ Abdou Lahad mi nga xam ne Abdou Diouf da ko mas a wax di ko dénk ne ko Abdou, man de xawma nu ñu yore nguur waaye xam naa nu ñu yore kër. Mu ne ko ah lan la? Sëñ Abdou Lahad ne ko kër de nin koy yore mooy da ngay jóg di wuti, te boo wutee boo dikkee da nga koy taaj ci ëtt bi, te boo ko taajee ci ëtt bi bu ni ci buñ koy jariñoo na nga ci gën a tuutile.
Waaw. Bu koy jariñoo nga gën ci.
Mu ne ko Abdou Diouf ne ko loolu mooy état, na nga dem wuti, yow demal wuti, te boo wutee boo dikkee bu ko dugal fenn taaj ko ci ëtt bi, te boo ko taajee ci ëtt bi boo noppee buñ koy jëfandikoo yow gën cee tuutile.
Ah. Waaw. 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 Masha Allah, seetal loolu.
Loolu la ko waxoon. Abdou Diouf ne ko yow de mën ngaa yor état.
Wallaay.
Waaye loolu rek dina dugg ci Sëñ Abdou Lahad ci intellectuel am gu mu amoon goo xamante respect bi ko Abdou Diouf joxoon, te Te li ko waraloon mooy di yëkkati kàddu am rek.
Mhm. Waaw.
Demoon na ba Abdou Diouf, ministre buy sensé gouvernement bi faaw mu dikk Sëñ Abdou Lahad wax ko. Bu ko nee kii laa fi bëgg a samp, ba ci gouverneur, ba ci région bi rek, région de Bawol mas nañ faa indi benn gouverneur boo xamante yaakaar naa bu jigéen la. Wala préfet bu jigéen.
Waaw, dégg naa.
Waaw, Sëñ Abdou Lahad dane ko kii dañ ko fiy jëlee. Man ku fi ñëw dinaa wéet ak yow te du ma féete wéet ak jigéenu jàmm.
Dëgg la.
Mu jëlee ko.
Wallaay.
Léegi par rapport ak léegi lii nga xam ne léegi lu nekk dem te am na fu ñu fi doon def ci dëkk yun fi doon def ay église ak yooyu.
Waaw.
Sëñ Abdou Lahad dane wax Senghor ne ko fii du am église. Loolu ay baat la woon yun amoon.
Waaw.
Waaye nag bu fekkee nit ki dafa nooy tëdd noonu rek.
Waaw.
Ah, lu nekk nag dañ ko koy yan rek.
Lan moo indi tey loolu soppeeku ba dara xew ñu naan sëñ si nañu wax wala lu tax yëkkati woon seen kàddu dañuy seetaan ak yooyu, lan moo indi loolu?
Waaw, léegi nag xam nga nag communication bi nag dafa tasaaroo boobu tasaaroo wut nii. Ak i tamit nit yi tamit moom mooy respecté boppam. Dañuy wax ne ni ngay jànge wax noonu ngay jànge noppi. Fi mu toll ñun ñi ñëpp dañuy wax rek, waaye nit ki bala ngaa wax war ngaa xalaat lu bare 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 bare. Maanaam li ma bëgg a wax lu leer la, ni ngay jànge wax noonu nga war a jànge noppi. Kilifa yi li taxoon mu amoon loolu amoon mooy yeewute gi amul woon. Boobu tamit kilifteef dafa amoon ci njaboot gi. Njaboot gi kilifteef daf ci amoon. Léegi nag kilifteef amatul ci njaboot gi, ku ci nekk daanaka bu njëkk Sëñ Abdou Lahad dafa ñagoon ni mu ñage woon yëf yi doy na. Amul benn kenn kilifa guy dem di gis audience Abdou Diouf te sëñ bi yëgu ko. Amul benn procès boo xamante ni di nga ko def di ci def Abdou Diouf nangam. Abdou Diouf sax boo ko waxee, boo fexee ba loolu am, bala laa jox procès bi dina la wax dinaa ko wax Sëñ Abdou Lahad wala dina ci waxtaan ak Sëñ Abdou Lahad. Sëñ Abdou Lahad ne loolu wax nan ko bàyyi mu dem. Ba ci suuf yi ñuy bayee, seex bu ci am suuf wala ku ci am suuf, Sëñ Abdou Lahad la ñaanal suuf, moo ne nan ko jox suuf ñu jox ko foofu. Waaye kenn kuy dikk rek léegi nag da ngay gis ñaar ñu bokk ndey ak baay di kilifa, kii di rakkam jege état bi ñu favoriser ko ci wàllu alal ak wàllu suuf ak lu nekk ñu jox ko ko, mag ji mënta lijjanti dara. Loolu nag amut woon. Loolu nag moo mujj moo tas njaboot gi. Ki la ëpple léegi néew na lool mu topp ci sa ginnaaw. Même bu toppoon ci sa ginnaaw sax, ñi topp ci ginnaawam moom ñoo koy wax ne ko waroo topp sa ginnaaw. Ndax li tax ñu koy wax mooy am nga ko, man nga ko, sañ nga ko, te fekk ne doxewul noonu. Waaw, yooyu moo tax waaw.
Waaw sëñ bi, émission bi jeex na.
Waaw.
Ñu bàyyi la nga tàggatoo.
Waaw.
Ci li leen di jiiñ rek ni yéen ñëpp Sonko moo leen indaale, ndax seen waxtaan li arrange Sonko rek ngeen di wax.
Te waxtu wi jeex
Waaw, loolu de moom.
Waxtu wi jeex na, ay ca tàggoo.
Waaw, kon ñu tàggoo soxna si, ñu ngi tàggoo tàggoo bu neex nañ ci yéen, ndax wax dëgg Yàlla ñeen ñëpp ku ci nekk dañ leen di seetaan. Naa ko tàmbalee ci soxna si, wax dëgg Yàlla yenn saa yu introana yi muy def da ngay mujj ne ndax lii jigéen sax ñeme na ko, ndax fit wi mu ciy demee ak yooyu yëpp wax dëgg Yàlla ma koy bàyyi xel. Bu dee soxna biiti mi moom wax dëgg Yàlla bi ñu ko si dalee seetaan dafa yàgg. Li ma gën a neex ci moom, mosuma koo gis mu déborder ci plateau. Loolu it wax dëgg Yàlla lu ma seetlu la ci moom. Ñu ngi leen sant. Saa moom wax dëgg Yàlla daa bokk ci ñi nga xam ne moom dama ko yéex a turé, xam naa ni ñu ko yéex a turé àdduna moom fi mu toll moom yow da ngaa passé jamono bi ñu soog laa turé moo turé, waaye Yàlla na la Yàlla defal jàmm. Suñu Omar mii tamit wax dëgg Yàlla loolu ñuy wax rek, Omar moom loolu ñun kin ko tudde li am benn góor doon wax diw sàngam dafa omare, waaye Omar mi moom dafa omare, dafa nuru turandoo. Ñu ngi koy sant bu baax nag, di jéggalu bu baax a baax, wax dëgg Yàlla ñu ngi jéggalu bu baax, njuumte yu bari xam nañ ne am na ci, waaye ñu ngi jéggalu bu baax. Jërëjëf, jërëjëf, waaw.
Waxtaan wi leer na, neex na, macha Allah, te xam-xam génn na ci ànd ak dal.
Jërëjëf.
Di la gërëm bu baax, di la sant, di la ñaanal.
Jërëjëf, jërëjëf.
Du ñàkk bu nu amee ay jotaay yi gën a yaatu wala ci ñu gën a waxtaan, surtout ci koor gi.
Jërëjëf.
Di la nuyu, di nuyu waa Touba yëpp, di la ñaanal jàmm, di la ñaanal yow tamit sëñ bi.
Ay ñu ngi lay remercier Omar, di remercier Serigne Saliou Niang Ballo. Waxoon naa la di nga am problème, xam nga boo dalalee mag mu yaru, li may wax oustaz Assane, doo xam foo koy jaar. D'habitude tu es plus bouillant que ça. Donc xamoon naa ko.
Non, Sooy bu sax dafa xaw pikiir.
Non, dama xamoon ni di nga am problème parce que boo jàkkaarloog mag ba pare nekk mag mu yaru mu dal, macha Allah, ñu ngi lay ñaanal jàmm bu baax a baax.
Pikiir tey.
Nuyu ñu waa Touba bu baax, jërëjëf. May ma ñëw kii ayca mi ngi noonu.